Ma ne woon bàyyi naa wax ci masalatul qabdi wa sadli, maanaam masalam julli bank ay loxo ak wàcc ay loxo. La ma ci doon wax, wax naa ko ba pare, ma ne dootuma ci wax. Loolu yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko. Bokk na ci li tax duma ko wax, duma ci waxati, parce que am na ay kilifa yu mag ci réew mi, di ay mag ci tarixa bi surtout, ñoo xam ne si da bu ñuy julli dañuy xabdu, taf seen loxo ndeyjoor seen loxo càmmoñ. Kon Sénégal masala moom lañ ko war a passé di wax yeneen. La ma ci doon wax, wax naa ko pare, te dafa am lu ko waraloon. Mu am nag ñoo xam dañuy profité ci li ma wax ni bàyyi naa cee wax. Semaine bi dégg naa ci ñaar. May ñaan ñooy ñi dimbali ma rek, comme nee naa dootuma ci wax, ñu dimbali ma bañ ma ci yóbbee, parce que bu ma ci yóbboon, ah, bu mënta ñàkk wax, dama ci wax, parce que nag fokk bu ñu weddee sama position, damay ñëw pour leeral ko. La ma ci doon wax, wax naa ko, jeex na. Damaa dégg, damaa gis fan yi, maanaam vidéo ba daf maa réer sax, daf maa réeraat, damay dox ba dajeeg moom ci internet bi rek. Benn waay buy wax ci ni sëñ Lamine Sall muy waxoon ni ku ko jox indil xadisu xabd mu jox la 2 million, di wax sax naan kon man war na maa jox 2 million. Ki doon teg vidéo bi daal di bind xadisu Buxaari bi. Ba booba dama ni Muwatta Malik amul xadisu xabd, na ko ñëpp déggaat. Muwatta bu imaam Malik amul xadisu taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ. Loolu laa wax. Kooku indi benn xadis daal di koy taf ne xadis bi ci Muwatta la nekk. Loola du xadis. Dama leen koy jàngal ngeen dégg. An Abdullahi ibnu Maslamata an Malik an Abi Xaazim an Sahl ibn Saad annahu qaala kaana annaasu yu'maruuna an yadaa arrajulu alyada alyumna ala diraa'ihi alyusra fi salaati. Loolu du xadis. Xadis mooy lan? Mooy mattasala sanaduhu bi naqli al adli daabit an mislihi an mislihi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni min gayri illatin wala shuzuz, amul illa, amul shuzuz. Loolu mooy xadis daal, mooy diw nee na, diw nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. Benn yonent bi nee na, wala yonent bi daana def, wala yonent bi def nañ ci kanamam mu noppi. Loolu lépp xadis la. Xadis bi nga xam ne si moom lañ ma indil ci écran bi te wala boog liñ ma indil ci écran bi ni moo nekk ci Muwatta, moo nekk ci Saxiixul Buxaari, loolu du xadis. Ndax xadis boo xam doo dégg tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an Malik an Abi Xaazim an Sahl ibn Saad annahu qaala kaana naasu yu'maruun. Te loolu mooy Sahl ibn Saad nee na nit ñi daa nañ leen digal ñuy taf seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmooñ. Yenn nit ci usul dañoo wax ni kullu dalilin tatarraqahu lixtimaal saqata bihi listidlaal. Bépp dalil boo xam ne si ixtimaal am na, maanaam mën naa am, mën naa ñàkk am na rek, kenn du ci tegtaloo. Léegi xadisu Sahl ibn Saad bii waxul ni yonent bi nee na, te dafa ni gaa yi daanañu leen digal ñuy taf seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ. Loolu du xadis. Am na leneen lu ñëw ci Muwatta ñu tuddi ko xadisu xam ci loolu du xadis. An Yaxya an Malik an Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri annahu qaala min kalaami nubuwa ida lam tastati fasna ma chita wa wadu yumna ala al yusra. Loolu duma ko sax àggale, loolu du ma yem ci ni du xadis, waaye arab yi ci boppam moo jubul, du wax ju jub, du xadis. Léegi nag bu fekkente ni dañoo indi loolu, ñu profité ci sëñ Lamine Sall dootu waxati ci xabdu, ñëpp bàyyi noonu, dañu ah sëñ Lamine kat indi nañ ko xadisu xabdu, na génn 2 million. May xamle ni di baamuwaat ni xadisu xabdi ñëwul ci Muwatta Malik, ñëwul ci Saxiixul Buxaari. Li ñëw ci Saxiixul Buxaari mooy la nekk ci Malik. Xadis mooy loo xam ni danga naan yonent bi diw nee na, diw nee na, diw nee na, yonent bi nee na, wala diw nee na, diw nee na, gis nañ yonent bi mu def nangam, diw ne. Loolu Maanaam amul ci xadis bi nekk ci Saxiixul Buxaari. Kooku na ko ñëpp xam. Am na beneen bu ma dégg tey, léegi laa ko dégg. Loolu sax am na benn chaîne bu ñuy wax Iraada, xaw ma ban chaîne la. Dinaay dégg seen Cheikh Gueye Gandigal muy tudd naan xuraasu Iraada, Iraada xaw ma boobu lu, mais nañ fexe ba chaîne Iraada ñu am ñu jot loolu tamit. Benn xale laa dégg ci mu daan ni sam papa Baye Mouhamed Lamine Sall, li muy wax naan li muy bëgg a dàq xadisu xabdu, moom xadisu xabdu moom lu sax la te moo gën a sax sax xadisu sadlu. Nee na moom waaye man da bu may julli damay sadlu. Loolu tim man waxuma ni damaa dàq xadisu xabdu, waxuma dàq du doo ko tudde noonu, waaye li ma wax laa bëgg ngeen déglu ko. Yàlla dafa ni xaafidu ala salawaati wa salaati alwusta wa quumu lillahi qaanitiina. Na ngeen sàmmonteeg julli yi, te bu ngeen di julli na ngeen jóg taxaw julli. Tey it bépp téere boo xam ne day indi faraidu salaat, faratay julli, lam cay jëkk gannaaw yéene danaan taxaw. Taxawaay nag bu lay indil dalil bi danaan la Yàlla nee na wa quumu lillahi qaanitiina. Looloo tax bu ñu julli di taxaw. Kon li tax ku julli boo taxawul sa julli yàqu, parce que Yàlla moo ni wa quumu lillahi qaanitiina. Yàlla nag bi mu nee jóg leen taxaw julli, waxul bank leen seen loxo, jóg leen taxaw julli la wax. Léegi buñ la nee jógal taxaw, benn maître buy jàng daan ne élèves yi jóg leen taxaw, élève bu jóg taxaw def nii, moom la ñu war a laaj demande d'explication lu tax muy taxaw def nii. Mais jóg leen taxaw moom da ngay wàccee. Bu dee armée sax dañ naan rab seen loxo pour wane ni taxaw nañ. Kon taxaw Yàlla dafay jóg leen taxaw julli, boolewu ci bank seen loxo. Waaye nag ñuy déglu ba xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñuy jàngal julli ndax dana ko ci boole wala déet. Yonent bi daan nag sallu kama raaytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gisee may jullee. Léegi saxaaba yi nga xam si ñoo gis ñu Yonent bi daan jullee, liñ ci indi lu wér mooy xadiisu Abu Xumayd as-Sa'idi al Ansari. Abu Xumayd yi dafa toog ak 10 saxaaba ni leen yéen maa leen gën a xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee. Ñu ni ko déedéet, gënoon ñu ko xam, waxal. Abu Xumayd daal di jóg taxaw ni xoole Yonent bi nii la daan jullee, bu daan julli bu taxawee da yëkkati ñaari loxoom ba mu àgg ci kër noppam. Ñu ne waaw, wax nga dëgg. Mu ni bu daan bala moo commencé jàng nag, yax bu nekk delluwaat palaasam. Li mu léegi benn waay boo xam dafa ni nii, nee na Yonent bi day yëkkati ñaari loxoom ba mu tolloog ay mbaggam. Ñu ni ko wax nga dëgg. Mu ni nag xatta yaqirra kullu azmin fi mawdiihi mu'tadilan summa yaqra. Daan yi Yonent bu kàbbaree, bu yëkkatee loxoom ba kàbbar, day bàyyi ba yax bu nekk delluwaat palaasam, muy soog commencé jàng. Waaw, benn waay bu def nii, kañ la ay yax yëpp di laal delluwaat palaasam? Muy ñëpp nii. Ba mu paree ñoom ñëpp ñu àndandoo ni ko sadaqta, hakada kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli. Mais loolu da Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay dugg si ne ci jàkka ji julli julli bu ñaaw. Yonent bi fu mu jullee ñëw, Yonent bi ni ko julli woo ci gàttal. Mu ni yaa Rasulullah, man kat xaw ma fu sama julli yàqoo. Mu ni ko kaay ma jàngal lu ñuy julli. Yonent bi ba mu koy jàngal ni ñuy jullee, wax na ko kàbbar, yëkkati ay loxo, wax na ko jàpp ci óom, waaye tudd ko benn yoon ni ko booy julli ba nga tegal sa loxo ndeyjoor ci sa loxo càmmoñ. Te waa joo xam ne dafa julli nu dul noonu, ñi ni ko yow ni nga jullee du nii, kon buñ koy jàngal waruñ cee bàyyi dara. Te Yonent bi boole waale na ci da ngay yëkkati sa loxo ba mu telloog say mbagg, ba cër bu nekk dal, nga commencé jàng. Mais loolu moo tax léegi nag gannaaw loolu, bu fekkante ni Yonent bi ñuy jàngal julli daf cee boole waale banque loxo, bu boobaa dañ ciy sukkandikoo. Ca laa jëli nag ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn xadis bu mu wax ca làmmiñam wa ni bu ngeen di julli taf leen seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ. Xadis boobu laa ni ku ko am réew moo nekk amee naa la 2 million réew ma fu ko Yonent bi waxee. Bu ko waxoon nag kon wa quumu lillaahi qaanitiina mooy taxaw leen xam, mais Yonent bi musu ko wax te jàngal na ni ñuy julli tudd ko. Léegi nag am na ay xadis yoo xam ne Yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam, diw moo naan am na koo xam ne nee na gis ne Yonent bi mu yooye laa ni ku ci indi benn te waxuma la fenn fu mu wére, fu mu ñàkk a wére, Loolaat bu boobaa amee naa la 2 million. Ñëwuma xadis yi amul, am na lu mat 30 ak lu topp, 30 yëpp benn wéru ci, yëpp la gis naa ko nag. Léegi dem naa sax ba ni ku ma indil xadis xabdu bu ma mokkalul ak sanad yi rek ma jox la 2 million. Xadis yëpp laa gis, mais yëpp topp naa ko benn par benn, ma xaw ma xool ni yooyu benn wéru ci. Léegi nag li nga xam si moom laa koy tëjee, loolu damay bëgg ngeen jëfandikoo seen xel nag, yéen ñi may seetaan. Saxiixul Buxaari, imaamul Buxaari nee nañ xaj téere yi gën a wér ci xadis mooy bu Buxaari ak Muslim. Kooku moom ñëpp wax nañ ko, doonte amul dalil, waaye man d'accord naa ci ni xadis yi gën a wér ci la bokk, téere yi gën a wér, loolu d'accord naa ci, doonte d'accord ma ni ñoo ci gën a wér nag. Mais nag bu ñu lim téere yi wér yi moom dama leen ci boole, te luñ ni Buxaaree ko wax gëm naa, luñ ni Muslim a ko wax gëm naa. Léegi Buxaari 37 xadis ci def nii, Buxaari xool yépp tànn ca benn képp, daañu daal man bii moo wér ci man, sànni yee ca des. Muslim daal dem jeex jeex xadis yépp tànn ci benn, sànni yee ci des. Buxaari benn xadis la ci indi, Muslim benn xadis la ci indi. Bi Buxaari indi, Muslim da koo weddi. Bi Muslim indi, Buxaari da koo weddi. Kon ñun bu ñu gëmee Buxaari ak Muslim dañ naan benn wérul. Buxaari nee na xadis bi Muslim indi wérul, ndax lan? Parce que Muslim dañ ni Muslim nee na Alqamata Ibnu Wail moo ko moo ni sama papa Wail moo gis yonent bi muy jul def nii. Buxaari nee na loolu amul, parce que Alqamata Ibnu Wail bàyyam génn àddina ba am 6 weer muy soog a judd. Kon boobu wérul. Muslim tim li tax nanguwul xadis Buxaari bi, nee na du xadis parce que sanad bi àggul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag maa ngi ñaan comme man pour ormal def li Sidi Hadj Malick waxoon. Sidi Hadj Malick dafa ni dañ ko woon, dafa gis ay xadisu yi wax ci xabdu, mu indi ko ba pare daan nag wa inni walhamdulillahi lamma alimtu anna adama rafi lyadayni fi gayri takbirati l-ihram wa irsalahuma riwayataani an ibni alqasim an imam Malik tamassaktu bihima ta'adduban maa aslaafi madhabina wa li anna altaxyira innama yuxtaaju ilayhi fi lmunkarat la fi lmaaruf, wala siyama maarufun amila bihi almaarufuuna alladina yuqaalu fi xaqihim min jihati diini wassalaax kullu saydi fi jawfi lfarax. Ci xam dafa ni man day maa ngi sant Yàlla ba ma gisee ni imaam Ibnu Qasim jële na ci imaam Malik ni buy julli benn yoon la yëkkati loxoom ca kabaru armal. Gis naa tim mu wax ni ñi mu soloo julli wàccee ay loxo. Nee na comme man gis naa ko ci Ibnu Qasim mu jëlee ko ci Ibnu Malik, man daal jàpp naa ci ngir tegginoo mag ñi nga xam ne dañ daan def nii, ngir tegginoo ñoom. Ak lan ak it booy soppi da ngay soppi lu bon, booy soppi da ngay soppi lu bon, waaye waxatuma lu baax loo xam ni si ñu baax a ko def, nga xam ni booy wut xam-xam da nga koy fekk ci ñoom, booy wut ragal Yàlla da nga koy fekk ci ñoom, booy gum wut sellal da nga koy fekk ci ñoom. Ñooñu lañ doon def, boo demee bay soppi doo ci boole loola. Kon nañ bàyyi ñii xabdu ñu xabdu, ñiy sadlu nañ sadlu. Pour nag kenn ku nekk respecté sa morom, dañuy jàpp ni yonent bi diglewu ko, waaye yonent bi lii la digle, yonent bi lii la digle, waaye lépp baax. Déedéet, képp ku d'accord ni yonent bi indi na xabdu mu te ba pare muy lu wér ni def na ko, kon amoo droit bañ a xabdu. Ki ma dégg sànq muy wax ci iraada dafa ni moom day sadlu, waaye moom wóor na ko ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana xabdu. Mais loolu kenn mos a dégg loolu. Ku d'accord ni xadisu xabdu wér na, ni yonent bi moo ko digle sallallahu alayhi wasallam, amoo droit di wàccee sa loxo. Xam nga ko ci lan la ñuy d'accord? Ñi may ma jàmm dimbali ma ci, parce que dossier xabdu teg naa ko de côté ngir respecter, jox cër ñi nga xam si ay mag lañ di julli di saf seen loxo ndeyjoor seen loxo càmmoñ, nañu respecté. Maam Abdoulaye Niass dafa daan julli di wàcce ay loxoom, mais Cheikh Ibrahima Niass doomam day julli di xabdu.
Léegi ndax danga naan Cheikh Ibrahima Niass dafa contre baayam? Déedéet. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mii seen sëriñ, buy julli day wàccee loxo. Ndax dañ naan Cheikh Ibrahima Niass dafa contre baayam, contre Seydi Hadj, contre Cheikh Ahmad Tidiane Chérif? Déedéet. Seydi Hadji Malick dafa julli ji wàccee loxo, mais Seydi Hadji Touré mi nga xam ni Seydi Hadji Malick moo ko jàngal, tarbiye ko, moom day bëgg loxo. Léegi nag buñ gisee lu mel noonu, est-ce que jarul kon masalatul qabli ñu bàyyi ko bañ cee waxati? Mais nag fii ak maa ngi dégg ñu naan sëñ Lamine Sall moo ne woon nangam, waaye lii nag bu ma génn dinaa génn leeral comme lii. Lii daal laa ne woon naa ko wax ba muy dugg ci tafsir bi. Ko defee ñu yemale ko foofu, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, ñu jàll ci nag suñu tafsiru tey bi.